Bokki taalibe yi mu bokkal toog, ñu bokk yaakaar sëriñ bi. Ci kàddu yi mu mel na mbokk wax ne sëriñ Xamsatu moom borom Daaru Muxti ak Cheikh Ibrahima Fati moo ko wax ne sëriñ Xamsatu da ko ne sëriñ Sohaybu nee na ko ñaari xaside yi di safaru bam sasin junnatun ak safaru bam sasin jannatun, mboolem sa taalibe yi la yaakaar dina liggéeyal ngir sëriñ bi, na nga fexe ba jox leen ko. Maa ko waxas jox lu mu ci jàng, lu mu néew néew, lu mu la mas a defal ak lu mu la mën a liggéeyal ak lu mu la mën a jox, wàccoo nga ak moom, mënatu laa fay. Ana lu tax mu wax ko ko? Nee na ko ñaari xasida lañu yoo xam ne ku leen di jàng doo am ràggi xol, doo am ràggi yaram. Dal di koy firi wax ne ràggi xol nag mooy soxla sudul faju, ràggi yaram nag mooy tawate yaram. Nee na nag ñaari xasida yooyu ku leen di jàng ñaar yooyu du la dal. Moo tax ma ne naa ko laabiré sama bokki taalibe bi murid yëpp, ndax njëriñ yi matale ñëpp ñu bokk ko jariñoo. Ñu ngi ko tënkee safaru bam sasin jannatun ak safaru bam sasin junnatun. Genn gi mi ngi tàmbalee ci saxaxta li rabbal bariyatil badan azhabta qablu man xalooni bidadan. Bi ci def safayta umri wa kafaytani al xajal yaasal baqaayi wa kafaytani al wajal. Kon nag ñaari xasida yaa ngoo ay seex lañ, dañ leen di boole jàpp. Bii day tax doo am ràggi xol te mooy soxla su dul faju, aajo ju dul faju. Bi ci des day tax doo am ràggi yaram te mooy tawat joo mënta faj.